Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Bu dee koor gi nag ak corona bi, fan yii yëpp ñu ngi ci nekk ci ay gëstu ak ay bind yu bari ak ay questions yu jóge ci réew mi ak biti réew, suñu mbokki daara yi wax xam yu xóot yi lu ci sariya wax. Bu boobaa sariya lim ci wax, Yàlla dafa ne: wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen yàpp seen loxo ci lu leen di alal. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa faratal woor, waaye wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Kon loolu leer na. Xoolal, dellu ci suratul Baqara rek, nee na képp ku feebar woor teggi ko na la ba keroog ngay wér. Kuy tukki tukki bu sori wala bu metti, fan ya ngay tukki dogal, ndax Yàlla daa bëgg ci yéen lu jàppandi, waaye bëggul ci yéen lu jafe ñal. Bu docteur yi ne corona bi ak koor gi digguwuñu, ndax ki mu dal ki mu dal duñ ko mën a xam, te foog ngeen di naan par 2 heures de temps wala lu tàng, di naan lu bari, parce que nee na ci gorge lay teg. Loolu bu boobaa di docteur yi lañ ciy déglu yi maandu nag te xam ñoom bu ñu bokkee yaxal ni koor gii di ñëw digguwut ak corona, ndax ñi mu dal ak ñi mu dalul xamuñu leen, te corona liggéey bi muy def moo ci gorge lay toog lay tag. Te nit bu dee faral di naan lu tàng wala muy naan naan bu jege te bari, bu ca tegee tamit day àgg ci biir, ndax degré bi am ci biir, bu ci jàngoro ji àggee da koy lakk. Buñ ko bindee te yaxal ko, buñ ñëwee ci xam-xami boroom xam-xami diine yi, bu boobaa dañ daal di indi loolu sunu borom subhanahu wa taala wax ni: yaa ayyuha alladina amanu xuzu xisrakum, yéen ñi gëm ngeen ma jël leen seen i devant seen i garde. Mooy dañuy dog ba corona bi teggi ku ñu doog a fay weer wi.
Kon su ma la déggee, maanaam koor gi am na nu muy demee. Par exemple, bu docteur yi ne lii warta mën a ànd koor, kon ñun amuñ droit woor ci weeru koor gi.
Droit ab jullit amu ci droit, ab jullit bi dund ab diine nag amu ci droit.
Alhamdulillahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Yaa himmata alcheikh axduri lana fi hada almaxdari waltaatufi bi nadratin tati lana bildafari. Yaa himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñiy suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci benn vidéo boo xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux yi. Benn boroom xam-xam buy wax ni Ramadan mun nañ kaa ajandi ñeel ñépp ba beneen at ñu fay ko, wala ci benn musiba bu xewee wala benn xew-xew boo xamante ne moom mooy gàllankoor lool. Waaye lu jiitu ñuy ñëw ci waxam ji sax, dañuy fàttali jullit ñi yenn avertissement yoo xamante ni Yàlla ak yenentam sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ñu ko, bind nañ ñu bàyyi ko fi. Yàlla dafa wax ci Alquran, Suratul Maida, verset 105: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Yàlla dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen Yàlla, alaykum anfusakum, maa ngi leen di dénk seen bopp. Ñu ne ko ah, mu ne: laa yadurrukum man dalla ida htadaytum, bum leen lor ku réer, ku égaré, ku jàddu yoon, ida htadaytum, bu ngeen jubee, bu ngeen demee ba xam ne lii mooy dëgg, même ki leen ci tegoon bu jàddee, yéen bu leen jàdd mukk abadan. Une fois que nga xam ne lii mooy dëgg rek, jàpp ci. Yàlla ne: ilallahi marji'ukum, xam leen ne ci Yàlla mooy seen delluwaay yéen ñëpp. Te fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun, dinañ leen wax, dinañ leen informer li ngeen doon jëf, malgré que xam ngeen ko. Ku ñuy wax Abu Thalabat al Xashani radiyallahu anhu, saxaabi yu la, dafa laaj yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, looy firee xadis, looy firee aaya bi?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xamante ni Tabrani, Tirmidi, Abu Dawud, Ibnu Maaja, ñu bëri génne nañ xadis bi, mashhur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: i'tamiru bil ma'ruf wantahu anil munkar xatta ida ra'aytum shuxan mutaan wa hawan muttabaan wa ijaaba kulli di ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi xaasati nafsik. Ba xadis bi di jeex, dinañ firi, bañ a jël temps pour jàng ko, waaye dinañ ko firi baat par baat. Abu Thaalaba mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: digle leen lu baax tey tere lu bon. Mu ne bu ngeen demee nag ba ngeen gis nay ku ñuy topp, ngeen gis bànneexu bakkan yi nit ñi di topp, ngeen gis tamit jeexital bi àdduna di def. Waaye fi ma ëppal importance, mu ne mooy wa ijaaba kulli di ra'yin bi ra'yihi, mooy boroom gis-gis bu nekk gis-gisam doy ko, surtout ci boroom xam-xam yi. Ku ci nekk rek yow sa ra'yu ngay défendre, yaa ngi jël aayaat yi di ko firi nim la neexee, nim la arrangé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen demee ba gis lii rek, fa alayka bi xaasati nafsik, sonnal ci sa bopp, wa da anka al awaam, te na nga bàyyi nit ñi, maanaam nit ñi mënatoo leen convaincre sax, mais yow sonnal ci sa bopp rek, fexeel ba xam lan la Yàlla bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Abu Thalaba ne ko: fa inna min waraikum ayaamu sabr, sabru fihinna mislu alqabdi ala aljamar, wala aamilu fihinna mislu 50 rajulan. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: xamal ne ci seen bés yi ci kanam, maanaam jamono dina ñëw, jamono yi muñ la. Mu ne ku ci muñ da nga mel ni ku téye ci xalu safara. Mu ne ku ci jëf lu baax da ngay am yoolu 50 nit. Abu Thaalaba ak saxaaba yi ne ko: ajru 50 rajulan minna aw minhum? Ñu ne ko: Yonent bi, payooru 50 ci ñun wala ci ñoom? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: bal minkum, déet, ci yéen ñii, yéen saxaaba yi. Beneen riwaaya ñu laaj ko lu tax, mu ne parce que yéen da ngeen am ndimbal ak Yàlla, maa ngi ci yéen, waaye ñoom amuñ loolu. Kon amul sikk ne dina am jamono boo xamante ni jamono yi jaxasoo la, jamono yi yàq aaya alquran yi ak xadiis yi selon nim la neexee. Doo sax mën a comprendre parce que doo mën a xam ñi koy def foo leen di classé. Waaye alquran wax nañu ne suratul maida ba tey, surat 13, aaya 13, Yàlla ne: fa bima naqdihim mithaqahum la'annaahum wa ja'alna qulubahum qaasiyatan yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi wa nasu xaddan mimma dhukiru bi. Yàlla ne li ñu violé accord bi ñu amoon ak Yàlla moo tax Yàlla wowal seen xol. Ba Yàlla wowalee seen xol, lan moo xew? Yàlla ne yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi, ñuy jël aayaat yi ak ahadis yi di ko firee ci leneen lu dut woon contexte bi mu ñëwee, waaye di ko yóbbu sax ci contexte boo xamante ni xataa qiyaasan mënut ànd. Yàlla ne wa nasu xaddan mimma dhukiru bi. Kon ba tey Yàlla mu ngi lay firil ne nit ki du wut ne am na xam-xam rek dafa dëggu, wala du wut ne am na xam-xam rek dafa njub. Déedéet. Boroom xam-xam bi nee na: law kaanat al ilmu min duni tuqaa sharafan la kaana afdalu xalqillahi iblisa. Bu fekkoon ne xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla teraanga la, mu ne kon Iblis moo gën ci mbindeef yi, ndax Iblis moo ëpp ñëpp xam-xam, fekke na démb, fekke na tey, te day fekk suba. Waaye Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yaxrusun. Ba tey suratul An'am, verset 116, Yàlla na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo toppee ñu gën a bëri ci ñoom, ñu gën a bëri ci ñoom ñan? Nitu àdduna yi. Ñu gën a bëri ci ñoom ñan? Naafiq yi. Ñu gën a bëri ci ñoom ñan? Xataa boroom xam-xam yi. Boo leen toppee rek, lu gën a bëri ci ñoom, yudilluka an sabilillah, Yàlla ne dinañ la réeral walis yoonu Yàlla, au lieu que ñu yóbbu la ci Yàlla. Waaye déedéet, duñ la yóbbu Yàlla, duñ la yóbbu ci yoonu Yàlla, ndax Yàlla à chaque fois minorité bi mooy ëpp doole ci lu jëm ci moom. Yàlla ne in yattabi'una illa dhann, ñoom kenn ci ñoom toppul dara lu dul bànneexu bakkanam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi buñ ñëwee ci aaya bi nga xamante ne moom mooy principal aaya bi tax moom mu nar a daganal loolu, mooy aaya bi wax ci shahru ramadan. Baatu ramadan benn yoon la ñëw ci alquran, suratul Baqara. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayaaman macdudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin faman tatawwaca xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taalamuun shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alshahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
Yuridu Allahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa litukmilu al iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa Allahu al azim. Yàlla ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko faratalee ci ñi jiitu. Yàlla ne ay bés yu ndaw la, ay bés yu tuuti. Mu ne képp koo xamante ni nag dangaa feebar wala nga nekk ci voyage, mën nga àppal yeneen jour. Lii du farata, lii ma taxaw fii nii, lii du farata, lii la ñuy wax mandub, shay'un mandub. Farata la loo xamante ne waajib la, mooy loo xamante ne Yàlla moom moo la ne def ko sans condition. Mais bu fekkoon ne képp ku nekk ci tukki wala ku feebar wala ku nekk ci xat-xat doo woor, kon xare Badar saxaaba yi duñu woor, ndax xare Badar moo gën a tàng tukki fuuf, ndax illatu tukki mooy coona, ba tey illatu feebar tamit mooy coona. Moo tax bu ñuy qiyaas dañuy xool xukm bi ak illa bi yëpp, il faut mu tase, benn bu ci manqué rek du mën a nekk. Léegi saxaaba yi woor nañ, moo lay won ne kon lii ruxsa la rek, maanaam proposition la rek bu la Yàlla defal ne la man bëgguma ci yow nga sonn. Kon du wut ne farata la, waaye proposition la bu la Yàlla tegal. Yàlla ne wa ala alladina yutiqunahu, ñi nga xamante ne nag ñoom mënuñ ko, mënuñoo woor ndax dañoo mage, wala mënuñoo woor ndax dañoo am feebar bu sax ci ñoom bu du deñ. Yàlla ne ñooñu nañ ko àppal beneen jour. Léegi ñii moom Yàlla taxul ñuy wax beneen aaya bi ñëw may wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Ñii moomuñ ko ndax ñii ni dañ kaa mënut. Kon ñi Yàlla mayoon fële na leen ne leen bu ngeen feebaree wala ngeen nekk ci tukki, boobaa na ngeen mën ngeen bañ a woor. Ñii la Yàlla di wax naan ne ah, bu fekkee mën ngeen ko nag, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun, xam leen ne nag ngeen woor moo gën ci yéen bu fekkee xam ngeen. Woor naka jekk day faj feebar, te médecin yi àdduna bi yëpp dëppoo nañ ne amul benn garab bu mën a faj ay feebar dayoog ni koor di fajee. Tey ñëw bëgg ñoo gëmloo ne koor day yokk feebar bi ñuy wax corona, y a quelque chose. Te am na leneen lu ci nekk, mooy que ne weer wi passé kay am na ñu ci nekkoon ci seeni koor. Weer wi passé nii, mois de mars, am na ñu nekkoon ci seeni koor, te instant boobu la feebar bi gën a extraordinaire. Mais déggoo benn yoon ñu wax jëmale ci loolu, déggoo benn yoon ñu junj jëm ci loolu. Kon noon bi mooy lislaam, ne jullit ñi yeewu. Gis nga, bu fekkoon ne li ñuy wax ne boo naanee ndox mu tàng, genre yooyu noonu, feebar bi day jàll ci biir, kon européens yi duñu feebar. Ñoom ñooñu gën a bëgg thé ak café. Foo leen fekk ñu ngi naan lu tàng, surtout Chine. Foo leen fekk dafa bokk ci seen habitude naan lu tàng. Kon loolu du dëgg. Te jullit bi dafa war à chaque fois muy poser ay questions, muy xam lan moo war ci moom ak lan mooy li nga xamante ni moom la war a moytu. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne di ngeen topp yahud yi ak nasaaraan yi ba bu ñu duggee ci kàmbu mbëtt sax di ngeen dugg foofu noonu, maanaam bu ñu duggoon ci xalkaande sax di ngeen leen toppandoo. Kon jullit bi na moytu, xam bu baax ci ñan lay jëlee ay atteem, xam bu baax ñan la war a toppandoo. Ñun Alquran lañu am ak waxu yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Keneen ku mu munti doon, boo waxee na dëppoog wax yooyu noonu rek. Bu dëppoowut, dañuy jël sa wax teg ko nele. Loolu la ñu yare suñuy sëriñ, loolu la ñu yare suñuy mag, loolu la ñu yare saxaaba yeeg yenent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu yare. Kon lii fàttali la bu ñu bëggoon a def rek. Ñëwuñu pour dal ci kaw benn boroom xam-xam, ñëwuñu pour dal ci kenn, mais dañuy moytuloo jullit ñi nañu xam ne ay pexe yu rëy moo ngi jógee kook ci occidentaux yi jëm ci lislaam. Yàlla wax na ci Alquran: walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Yàlla na yenent bi xamal ne yahud yi ak nasaraan yi duñu gërëm, duñ la gërëm mukk lu dul ne dangaa bàyyi sa lislaam bii nga topp leen. Wax jooju dafa doy waar, waaye qul inna al huda huda Allah. Yàlla nee na njub gi moom njubam la rek, moo ko moom. Yàlla nañu Yàlla jubal te ñu aaral ñu suñu diine bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.